Diop de nee na o fiyoon tang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13, ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax Tapha Mbeur mii ni nga koy gis moom am na 4 KO.
Diop de du mbër mi ñu door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu le 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Te fii combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.
Waaw, neex na de, neex na trop. Coow li bari na, mais moom làmb ñu ànd te Sa Thiès ak Zarko mënut a yomb quoi. Xam te foog ñu nangu léegi daa am ñaar ñoo xamante ne dañuy nekk ay génération bokk ay morom. Zarko, Sa Thiès, même bu ñuy bëraat troisième combat sax du yomb. Waaw, noonu la quoi, ñoom ñaar yëpp ñoom xadar. Te Zarko comme daa am lu mu daan doxee, moo tax Sa Thiès mayu ko dara quoi. Saa ku ne xam ne loolu du jikko, mais saa yu day war ne Zarko du ma la may dara, sama morom ko quoi. Mais saa yu ko xam ne si yar nga ko xam ak teggin ak kersa quoi, nit ko am kersa la. Te soo xoolee ci combat yi mujj yi ay Eumeu Sène nga gis ne dafa yaru, mais bii su ñëwee moromam la, kii da ko bëgg a da bëgg mu dox ci kawam quoi, mu jaar ci kawam jàll, loolu lay bañ.
Mais ci côté communication, dégg nañu ne Sa Thiès suñ ko mosul xamee tey saagante moog Zarko te kenn
Non, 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 loolu moom mooy yëfu mbër, ñëpp dañuy saagante si suuf. Xëy na affaire micro yi koy génne, mais mbëri moom ñëpp dañuy saagante moom, ay morom lañ, ay góor lañ ci. Loolu dara, micro yi ko génne rafetul nag quoi, kenn rafetlu ko, ndax mën nga ko def si privé, kenn du la xamal, mais bu génnee day daal di ñaaw quoi. Mais suuf gi moom lu xew na fa.
Mais dem Sa Thiès démb, ñoom ñaar kat moo dominé ci kii face à face?
Non, dem Sa Thiès mooy Zarko dara. Zarko kay daa mujj réer sax gëlëm. Zarko kay wax dëgg Yàlla, boo bëggee dégg li ko Sa Thiès teg moom, nit mosu ko ko teg si àdduna.
Ci combat bi.
Sa Thiès da koo fat, xam nga fat. Sa Thiès da koo fat quoi, foo tourné gis Sa Thiès si kanam taxaw. Waaw, loolu demee ko.
Ba courant bi coupé.
Non, Zarko.
Nan nga ko gisee geste boobu ñu gis gars yi di ci commenté?
Waaw, nice na trop. Dafa nice, image dafa nice. Waaw.
Bañ defee kii. Mais ñoom ñaar nan nga leen gisee ñoom ñaar, kenn ku nekk doon moytu?
Moom laa la wax, dama ne la Zarko dafa adversaire boo xamante ne potentiel la, potentiel mooy ku la mayul si wax ji, mayul si jëf ji. Sa Thiès du ko mayul Zarko dara. Buy def nii, buy waaj wax sax, bu ñëw ne ko li ngay wax est-ce que arrangé na wala arrangé wu ma, mayu ko dara quoi. Da ko Ah, mais c'est normal, làmb tamit loolu ci la bokk.
Leer na man yéen a ko.
Sa Thiès tamit saa daa bokk ci làmb, bu doon nangoo nekk di salal ba gars yi nag fee bàyyi. Da bokk ci làmb quoi.
Mu am benn coow boo xamante ni dégg nañ Zarko démb ci communication mu ne Balla Gaye woo na ko di ko ñaan, ñu gis coow loolu bari na, mais yow loolu nan nga ko déggee pour yow?
Non, Balla Gaye moom bu ko defee tamit looloo ko war, parce que moom seen mag la ñoom ñaar ñëpp. Xam nga seen kilifa la quoi, bu dul daal seen kilifa la quoi, te neexul tamit ngay siyaati dugg ci ay waajur quoi. Man moom loolu sax su ma wax, man bëgguma, man bëgg naa affaire yi neex, bëgg naa ñuy mbalak, bëgg naa ñuy tooñante farceur si yow si yow doomu, mais bëgguma ñu dugg suñu waajur yi quoi, parce que waajur yi tamit seen yoon néew ci, ay kilifa lañ. Te xam nga yaay ji wala papa da nga koy bokk ay nit quoi, du yow kese yaa koy moom. Moo tax man du ma bëgg muy man muy sama morom, doo bëgg ngay dugg si ay waajuru jàmbur quoi, waaw.
Kon loolu da cee amoon.
Non, loolu du ma ko def. Non, dañ koy def, mbéy dañ koy def, mais loolu rafetlu ma ko quoi, loolu rek laa si rafetlu, mais Non, ba loolu moo ko war, parce que kilifa la, di toog sa rakk décision boo soxla nga dégg fa ay mooy yu nekk yu positif rek.
Balla Gaye geste boobu mu def.
Waaw, loolu la demee rek. Mais bëggut mu sedd quoi, dafa bëgg mu ñu respectante, mais ñu waxante waaw.
D'accord. Démb ñoom ñaar am na benn instant bi ñu taxawee di damante genre baaraam, doole am na foofu, am na mbër bu ci.
Non, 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 Zarko moom Salif moo ko sàcc doole. Man si li ma gis, Sa Thiès moo ko sàcc doole quoi. Waaw, loolu laa gis quoi.
Salif moo ko.
Moo ko sàcc doole, waaw. Suñu bëree pare li ma wax di nga ko gis. Sa Thiès xaw na ko sàcc doole tuuti waaw.
Te kon jàpp nga ni combat bu Sa Thiès day def exploit?
Le combat bi moom boo bi suuflee gëm naa ne làmb jeex na, du lu yàgg moom.
Du lu yàgg.
Non, non, ni ma gisee ni ñuy doxee ni ñoom ñaar, bu Zarko da moytuwul du yàgg.
Zarko moytuwul.
Du yàgg, bu moytuwul, bu dawul daal, moytu ko tuuti. Tegal ko stratégie, du yàgg. Bu sampee tànkam daal jaaga ñoom ñaar du yàgg. Non, non.
Mais ñu gis démb tamit Zarko sawu mbaam beeg xetu nen yeeg yooyu yëpp lim kii ba Sa Thiès di tëb miir.
Ba Sa Thiès Waaw, loolu nag moom am na si droit, parce que tamit mbër la, te comme terewuñ gàllaaj li ñu ko digal la, am na droit def ko.
tëb miir.
Moom li si am bon nag mooy ñëw su fekk ni sa adversaire taxaw nga sotti ko, mais bu ko neex su sotti ko, loolu am na si droit.
Dégg nañ Zarko li mu ko wax ne ko soo taxawee bii ak combat bee du benn, maa la mën aller retour, maa la mën, maa la.
Non, loolu waxu mbër la rek, mais ñu ñuy seetaan xam nañ ne Sa Thiès Zarko mënu ko.
Mënu ko.
Ndax man nag kon mën ngaa juum daanu, mais Zarko moom wax dëgg Yàlla mënu Sa Thiès.
Foo teg ne mënu ko?
Non, mënu ko, man damaa xam Sa Thiès nag, ñoo entraîné ko ma.
Zarko ci ay dynamique de victoire.
Non, moom bokkul, ñi mu bëreel ñëpp bokk, kenn bokk si Sa Thiès. Du si doole, du si qualité, non, wax dëgg Yàlla ay jàmba, ay champion la daan nag, mais moog Sa Thiès bokkuñ de. Non, non, non.
D'accord. Sa Thiès am na benn geste bu mu def moom ak Modou Mbaye, coow li bari, le fait que dégg na sax Sa Thiès war koon def mooy bi mu ko xëccee te ñu ngi woon en direct, ñu ne genre humiliation.
Non, Modou Mbaye Sa ay gaañ lañ. Non, Modou Mbaye yàgg na si làmb, xam na làmb, xam ne mbër léeg-léeg du nekk à l'aise, Léegi mën na xabtalu, mais mën na tàng, yaram tàng, mais Modou Mbaye sportif la, moo gën a nekk sax mbëri sportif. Moo tax loolu du garaaw quoi. Boo ko defoon keneen mën na garaaw, mais Modou Mbaye mi ko def moo tax du garaaw, parce que Modou Mbaye taloora la quoi, mën na taloore.
Mais ci biir loolu, démb Sa Thiès kenn xàmmeewu ko. Sa Thiès, est-ce que lucide na Sa Thiès? Mais loolu mën nga ko.
Lu koy tee lucide? Sa Thiès lu muy def lu lucide? Non.
Wala du kaani.
C'est que mooy li ma la xale bu entraîné yëg boppam ba ne di bëre koo xiif, soo ko gisee lekk ko ngay bëgg quoi. Loolu la demee rek, mais Sa Thiès moom ku cool la quoi, franchement cool boy la quoi. Non, Sa Thiès moom wax dëgg Yàlla doxul sax si ay caaxaan moom. Non, man ngaa wax la maa gën a yem moom, mais Sa Thiès dox si caaxaan.
Mais démb kaani ga, yow mi xam ne.
Kaani gi damaa yaakaar kaani gi ba sotti moo yëngal affaire Ah, moo sotti kaani gi, moo kaani yëfi, moo kaani xew mi, moo tax moo kaani xew mi, loolu tax xew mi yëngu.
Sa Thiès a ko wax sotti kaani. Kon kaani gi daal moo kaani.
Non, saf na moom, wax dëgg Yàlla dem saf na.
Saf na de.
Waaw.
Kon yow geste bi ñuy wax daal ci Modou Mbaye yow.
Non, Modou Mbaye, Sa Thiès ñoo fa ñoo naa sax xamante nañ quoi, boo sax déggante nañ téléphone si guddi gi. Sa Thiès, Modou Mbaye gars lañ quoi, moo tax man yooyu du ma si bëgg a sori quoi.
D'accord. Ah, mais instant bi li ci des bareetul. Gis nga tamit ñang baal sa xarit ak Double Moteur.
Waaw, ñang moom gis ñoom it am nañ combat bu neex ñoom ñaar. Combat bu neex, mais Ñang na ndànk si Double Moteur tuuti.
leen gisee. Mu def attention.
Waaw. Double Moteur bëgg na combat bi. Waaw, dama xale la, mi ngi si yoon quoi.
Alioune Seye Junior, Papa Bari Bari.
Alioune Seye Junior na ko wan ni ma ko magee rek su bëggee gagné, mais bu ñëwee def yëfu xale tamit mooy loolu. Xale booy bëri da nga koy wan na ko maa la mag quoi.
Waaw, kon daal nekk na ay combat yu neex.
Combat yi neex la moom la dimanche moom incha Allah dinañ mandi lamb quoi. Di ñaan Yàlla dinañ mandi lamb. Di ñaan Yàlla daal Yàlla lafal si cat ba journée yëpp, combat yëpp jàll si jàmm. Ñi ma si faral ñëpp Yàlla may leen ndam.
Mais ani sa xarit, ani sa xarit, lan la la wax ci moto bi Balla Gaye?
Moto ban?
Sa moto bi ñu sàcc.
Non, moto bi ñu sàcc li si Balla Gaye di wax.
Ah.
Lu ma ko si wax yëgu ko sax, waxu ko. Waxuma ko. Ah, mais dañ ko sàcc loo si mën?
Ñen ñoo ko jël?
Non, xam ma ko jël na, wax dëgg Yàlla damay tooñ, mais xam ma ko jël. Sama matériel mécanicien laa ko gaare. Démb samedi fekk courant bi moo doon takk, moo ko defar. Ñu sàcc ko démb si guddi.
Nelaw nga?
Non, man do man bakkan sax bu demee damay nelaw, waxuma la ak moto. Man Yàlla maa moto maa ko jëndoon. Maa waxaale woon na ñaata ñu jënd ma fay. Maa koy waxaale incha Allah. Xëy na kul naa fa jaar. Damaa yaakaar si taa yebal booy ñëw sàcc ko, mais garaaw. Kul naa yaa ñoo sàcc. Mais amul benn problème, yaa yoon bu yoon jeexul wax si lu jeex. Yàlla jeexul.
Di nga amaat beneen daal. Di nga amaat beneen.
Non, bu baax incha Allah, wala oto sax. Mën naa fee jóge moto. Waaw.
Dem sa coach Lamine Faye démb am na lu am nga lu la naqari de.
Si lan?
Démb face à face.
Lu mu def?
Gars yi dañ ko doon ruube ba gars yi dégg nga li Zarko wax, nee na du référence quoi.
Non, yooyu bëgg ma see dugg, ay vie privée jàmbur la.
Non, coach Lamine Golo la sa xarit.
Waaw, moo tax ma bëgg ma see dugg ay.
Bu ñëwee daa ñëw indi Sa Thiès.
Waaw, léegi mais looloo ko war parce que coach la, booy coach école Balla Gaye. Donc nga moo war a sa
Zarko.
Non sax wane rek.
fu mu dem
Non, dañuy sax moom même moom Zarko fu mu dem wane fa boppam. Ñoom ñëpp a yem, dañoo koy ñoom ñi doon signé dem sorewuñ ñoom ñëpp.
Ngeen Zarko.
Zarko de fu mu dem wane fa boppam. Zarko fa la mas a dem coow am fa.
Ah, démb daa yaru woon de.
Non, yaruwul de, daa gis ko gën a réew.
Daa gis lu ko jommal, daa gis lu ko jommal.
Yow dinaa yow si ngeen
Zarko moom wax dëgg Yàlla man dama koo ñeewantal sama.
Ndeysaan, ndax la.
Sadio da koo sonal de.
Du ko may jàmm de.
Ngeen Sa Thiès.
Sadio mosuma xam ne ak bande gu mel nii mi ngi ci moom daal.
Mais Sa Thiès nag may Zarko fu.
Non, da koo fatt, xam na, non, xam na Zarko bu la ñemee da lay sonal, bu la yebee da lay sonal, di këf sa mbaxana yeeg di coqutaan ak di ruux ak man Sadio teel ko wan ne ko man xale pànk la, may ko dara. Waaw, mais nag nañ yem si sport rek, que le maire gagne, di ñaan Sa Thiès Yàlla may ko ndam.
Maa ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax.
Waaw, maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Di wax ne Sidi na comme ñëw ngeen wax loo ma bañ sàcc sama moto bi, xanaa di ngeen ma may jàmm ma noppi noppal te jublu sama combat.
Surtout Serigne la solo.
Sëriñ nag boobu sikkim bi gudd bi. Osin ak Ndeye Mbacke mooy woon nii sax du ma ko jël, moo may woon nii. Jël ko kenn, damaa sonn, war na Sëñ Tuubaa. Mais nag di waata suñ combat bi. Yëpp ay détails, ay moto yëpp ay ñoo ko mën a am, mënuñu am. Mais dimanche incha Allah rabi dañoo am combat bu ñu soxal. Waaw, papa sëñ Cheikh. Papa sëñ Cheikh, papa sëñ Cheikh. Maa lay waaj tëkk noo démb am na lu ma dee waatal na ma ne ma mënoo dara si combat bi. Maa ngi sàkku nag donte Yàlla mën lépp, mais maa ngi lay sàkku tax Yàlla am na lu mu la mën loo. Nga waxal ma ko papa Ibrahima ak papa Idi. Comme ak papa Adama, combat bii dama si soxla lool, man maa ko soxla, man digal dama ko soxla. Di ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy ndax Youssou maa jëndaatal moto. Incha Allah rabbi maa koy sax di sax waa Waalo tamit, waa Waalo ak waa Seedo yëpp. Waa Waalo ak waa Seedo yëpp ngeen jàpp si combat bi. Youssou Ndour doomu Père Balla la, Waalo Waalo la, ñu ngi si woo ñëpp, di woo waa Touba Xelkom. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi siyaare, maa ngi siyaare ñëpp, di bëgg ñëpp ah.
Démb yaa ngi sa xarit de.
Waa démb sama xarit maa ko indi. Bu dof bi moo ñëw démb.
Bu dof bi.
Bu dof bi. Coow lee fi nekk nii rek di wax ji bari nii rek. Mais Sa Thiès mooy bu dof bi de barke Serigne Saliou Mbacké.
Mais démb ni mu defee.
Non, ñun Salif boobu lañ xam. Sa Thiès boobu lañ xam quoi. Peut-être Salif sax li xaw a tardé làmbam mooy li ñu naan dafa yaru, dafa yaru, dafa yaru. Mais Salif bu dof bi démb moo ñëw.
Ah, mais yéen démb Zarko xaw leen a.
Déggoo ma la, Zarko lu muy jaay dañ koy jënd. Bu dof bi moo ñëw, yooyu ñu nekk noonu, yooyu yaa des détails nekk duñ ci. Waaw, Salif kii Zarko lu muy jaay ñoo ko ëppale si saay rek si baatin. Waaw.
Xeex bëre wala bëre xeex.
Lépp day am. Zarko bañ xeex, nee xeex, naqari xeex. Yëpp na. Lum dul yàqale fenn. Combat bi bu la waxee ne day yomb, négocier amu ci, ay jàppante, ay gàllu loxo amu ci de. Kurfañ yi day tàq. Déggoo ma de, gaynde mer la fanaanoo te yow doo ñu téye.
Kon le 22 luy xew?
Le 22 si kàttanu Yàlla, a bébé Ama mooy ibbi jox Youssou Ndour, Sa Thiès tëj ci kàttanu Yàlla waaw. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax sama xarit bi, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Diop de nee na ba fi yoon dang rek jolde ngara le 13.
Diop de ngi noonu. Ay waay, xoolal Diop de la mu andi.
Après le 13 ku ci nekk dina xam kan mooy kan, kii yee kii.
Ndax dafa mbër mi di nga koy gis moom am na 4 kaw.
Diop de du mbër mi ñuy door mu daanu ci làmb.
Li muy wax noonu wax bu yàqu la, te tontu bi le 13 la fii.
Bu la 13 Ndiolé mooy ñëw, Diop de ñëwul de, Ndiolé mooy ñëw, borom soow mi.
Waaw, mi ngi soog am combat te mi ngi doog a bëre ak Tapha Mbeur.
Jàpp nañ sama tànk ma daan, jàpp naa tànk daan.
La fay xew nee ko duñ ko ko wax, dañ ko koy wan.
Depuis combat bi leen dong moo ci war muy duma daan, te incha Allah rabbi dinaa duma, dinaa daan bu neexee Yàlla suñu borom.
Bu lamb waxee dëgg du mën ak ñii.
Ñaar ñoo xamante ni dañoo mel ni dañoo xiifante woon.